Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloog man di ma seetaan, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñëw ci ay kàddu yoo xam ne baaxoowul di ko def, ndax ñun bëgg nañ saa yu ñu yëkkati suñu kàddu ci lu jëm ci yoonu murid rek lañuy yëkkati suñu kàddu, mooy luy soññ taalibe yi wala ku dal ci kaw yoon wi ñu waxe suñu yëg-yëg ci yow. Waaye bu dee lu jëm ci suñu mbirum bopp, danoo ñaanoon Yàlla lu ñu waay wax baax na, ndax ñun ñaanuñu Yàlla bindal kenn bàkkaar ngir suñu jëm. Waaye nag kàddu yi may bëgg a yëkkati day kàddu yoo xam ne mën naa jaxase am réew, mën a jaxase ay bokk, mën a jaxase aw askan. Te ki ko wax di Cheikh Gadiaga, di yëngu ci benn site bu ñuy wax Sénégal Info. Donte sax site boobu miinuma ko ci moom, maa ngi ko miinoon ci wetu Cheikh Amar. Mu wax ñaari kàddu yoo xam ne naka jekk ay waxam la, ndax mas naa njëkk yëkkati ay kàddu ci sama jëmm, tuumaal ma ko, waaye tuuma jooju dama ko bàyyi woon ak Yàlla. Tuuma jiit dindiwuma tuuma ji, waaye damay leeral, ndax nit bu dee wax war nay seet na dana tëdd ci bàmmeel, war na yëgit ne am na ñaari malaayka yu ko tiim di ko bindal, war nay xamit ne li muy yëkkati Yàlla nga koy dégg. Waaw, mu wax ne am na soxna su muy attaqué, soxna soosu muy attaqué, man na maa waat ci Yàlla na xamalu ko benn bu ñaaw. Comme moom tàmm na santaas nit, tàmm na it li muy am ci wax ju ñaaw la koy amee, mu xëy na muy tax moo tax mu yëkkati kàddoom. Waaye maa ngi koy xamal ne ko man bu ma sañoon buy wax na ma ci génne, ndax li ma ci xam ci moom bari na lool. Xame naa ko ci Mbàkke Bawol gii mu dëkk, di turandoo sëñ Cheikh Bombali. Xam naa ko it ci yeneen i mbir yu bari, waaye man weer nit du sama àdduna, yàq derum nit it du sama àdduna. Man bu ma sañoon saa yu may xëy ci defar laay xëy. Waaye loolu mu wax ne waxtaan naa ak man ci mbirum soxna soosu muy tudd, maa ngi waatal Yàlla, di waatal yonent bi, di waat ko ci baaxub Cheikhul Xadim ni wax maa ngi moom waxuñu benn baat, benn baat. Cheikh Amar, Cheikh Gadiaga amut lenn lu may wax ak moom ci mbirum àdduna, du dara. Kon maa ngi koy laabiré na ko na xam ne ñi muy tuumaal bokkuma ci. Man de su ma moytandikuwut, maa ngi waat ci Sëriñ Tuubaa ne dana xam ne duma moroomam. Bëgg naa suy wax na ma ci génne ba mu set wicc. Beneen bi ci toppit mi ngi yàqal Cheikh Amar. Cheikh Amar ba ma koy xam moom xamu ko, léppam di sëñ Tuubaa, cosaanam di maam Cheikh Anta ak sëñ Mourou Mamoun. Muy nit koo xam ne def lu baax képp a yitteem, kenn xamalu ko ci laneen lu weesu yitteem jépp mooy sëñ Saliou. Waaye su fekkee ne yow yaa ngi jege nit te yow mi ko jege wóor na la ay bokkam sax buñ sañoon doo ko jege, sëriñam bi mu yaakaar bu sañoon dootoo ko jege, même nit yi état yi sax buñ sañoon dootoo ko jege, ndax ñëpp la xam. Sëriñ bu dee mën na maa waat ci Yàlla ne bu doon ci sëriñ bi mu yaakaar ne bu sañoon dootoo wax ak Cheikh Amar. Te it li ma lay wax boo ko weddee na ñëwal Touba, am naa ci ay preuve. Te it soo ma moytandikuwul nag dana leer. Am na lu may junj loo xam ne soo ma moytandiku dana leer. Bokki Cheikh Amar it xam nañ ne amuloo ko benn njëriñ, da nga koy yàqal, ndax yow koo àndal ci santaas rek ngay ànd ak moom. Waaye naafeq ak ñeme Yàlla ji tax nga naan li muy wax waxtaan naa ci ak Fallou Galass Sylla. Waaye Cheikh, yaa ñeme Yàlla, yow foo waxee man? Yow benn yoon nga ma woo téléphone, mooy bi ñu defee appelu Xelkom, nga ne ma Cheikh Amar waxtaan nag man ci appel bi, neen nga jox ma ci. Cheikh Amar waxut ak yow. Cheikh Amar man El Hadji Tall la ma booleel. Bi ñu defee appel ba pare ne ma soo noppee joxal ma ko El Hadji Tall, lu ma ciy defit moom laa ciy waxal. Nga ñeme Yàlla di ma woo, xanaa yëgoon ne waxoon na ma ak Cheikh ba pare.
Cheikh Amar ba ma koy xam xamoo ko, su may jokkoo moom doo ko yëg. Waaye dama bëgg nga moytundi ko sa ñeme yàlla gii. Beneen bi, man lan laa doon ci Touba? Man du ma kenn. Man Fallou Galass Syll di taalibe bu gën a bon ci taalibe yi nekk Touba. Nga naan waxtaan na ma ak moom, danaa wax ak sëñ Muntaxa pour ñu génne ko Touba. Xanaa bu ñuy génne Touba, yow lañ ko war a génne, yow mi doonut kenn ciy wër famille bi di leen jaxase. Cheikh Gadiaga, seetal yàlla ci li ngay def te xam ne da nga mas a faatu. Cheikh Gadiaga, jéema la liggéey, wut sa alali bopp te xam ne ñii ngay santaas ci aw ñaq képp lañ jaar ba am li ñu am. Gone nga, weesoogoo fenn, tolloogoo fenn, te ngaa jéem a defi xitma te bàyyi naafeq, bàyyi tappale, bàyyi njuuj njaaj, bàyyi saytaane, bàyyi jaxase. Xamal ne lii ku koy def mënoo fexe ba sa mujj baax. Maa ngi lay avertise nag benn yoon, su del si waatee àdduna bépp gën a yëg ne dal nga ci sama kaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.